Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dama ne ngaabu kattkat bi yaa kattoon jang, yaa kattaat si kattkat bi. Dama ne lii du 2022, 2024 la katt yu bees yi. Taalibe yi nag, yéen ku weddi seeni sëriñ, yéen a ko waral. Dama ne jamono bi fi sëriñ yu mag yi nekkee, kilifa yu baax yi nekk fi, dañoo amoon ay taalibe yu yiw, am ay taalibe yu baax, daan jàngale diine. Ñoom sëriñ yi jàngal seeni taalibe, ñu yor comportement bu baax, ba ku gis taalibe dem jébbalu ci sëriñam. Waaye jamono bii, taalibe yii fi ne, yéen a tax ñuy ñàkk respect seen sëriñ yi, yéen a tax nit ñi di weddi seen sëriñ yi, yéen a tax nit ñi di enregistrer seen sëriñ yi, yéen a tax nit ñi di xas seen sëriñ yi, parce que yéen ay duur rek ngeen di def ak i sos. Xale bu góor boobu yéeg fi, ñu tegal ko rédaction, introduction, développement ak conclusion, mu toog di ko lire. Xaw ma sëriñ ngaa boola teg di la réciter loo leçon, nga naan Californie moo woote pour laaj 6 millions. Yéen ni ngeen mënee tiiñalaate ak ni ngeen mënee tojalaate, naka la Californie di wootee di laaj 6 millions te du ngeen ko enregistré? Dama ne yéen, yéen a dof. Yéen ñiy fekk seeni moroomu doomu aadama, koo xamul ci ndeyam, xamoo ko ci baayam, defalu la aani bee, nga taxaw jébbal ko sa àddina ak sa àllaaxira, ñaan ko yaa may yóbbu àjjana. Yéen, yéen a dof. Waaye ñun ñi leen di déglu duñu ay dof, ndax ñun topp ñu kenn, Yàlla rek la ñuy topp, ndax moo nu bind, moo nu sàkk, moo ñuy dundal, moo ñuy dugal àjjana, moo nu mën a yóbbu safara. Sëriñ bii dañoo war a jóg, surtout yoon wi mu bokk, ñu jóg defanteeg moom, parce que dafa toog di mbubboo sëriñ bu mag, te sëriñ bu mag bi ngay mbubboo naan da nga nuroog moom, nañ lay xoolee sëriñ boobu, nañ lay xoolee ni mu daan soloo, nañ lay xoolee ni mu daan waxe, nañ lay xoolee ni mu daan defee. Kooku lii nga def musu koo def. Kooku saa buñ ko tuddee lu baax la ñuy wax ci moom. Kooku saa buñ ko tuddee diine la ñuy seede ci moom. Kooku saa buñ ko tuddee lislaam la ñuy seede ci moom. Kooku saa buñ ko tuddee Seydina Muhammad la ñuy seede ci moom. Yow nag, saa boo génnee, ubbil ma sa xonxal bi bu naa kat ndey, te amour sauvage nga yor, bandi nga, wuyu nga, amour sauvage, kattal sama ndey ak ñeppal sama ndey ak ubbil ma xonxal beeg soxna Ayda Seek, soxna Marème Dieng ak dégg la sama nangam. Yow ngay bandi, kan moo la mën a layal? Yéen taalibe yi, dama bëgg ngeen sawite tëddi. Saa bu ngeen yéegee di layal seen sëriñ yi, gàcce ngeen ciy jëlee. Da ngeen di def nit ñi gën a xeeb seen sëriñ yi, ndax du ngeen indi diine, du ngeen indi lislaam, du ngeen indi lu wóor. Ay fen ak ay saaga ndey rek ngeen di indi. Ñi leen di topp nag ñoo ko def. Waaye ku bàyyi sa ndey ji la jur, bàyyi sa baay bi la jur, ëmb la 9 weer, sa baay dundal la, sonn ci yow, nga nekk xale ba nekk mag, ñu def lu ne ci yow, nga bàyyi leen dem fekki bàyyu jàmbur boo xam ne xamoo ko, mosoo koo gis, mosoo koo dégg, xamoo ndeyam, xamoo baayam, nga ñëw jébbal ko sa àddina ak sa àllaaxira. Bu la sa ndey santee nga bañ, bu la sa baay santee nga bañ, nga dem fekk jàmbur ne ko jox naa la sama àddina ak àllaaxira, mu def la jaam, toroxal la ba nga mel ni mbootu mintu ñang ma ca gaaya. Yow da nga waroon a rus sax pour yéeg fii ne da ngay layal sëriñ bi kii topp nit ñi. Waaw, waaw, soxna Ayda, na nga def? Waaw, sëñ Mor maa ko ëpp sullu 2022. Waaw, sama sullu bi gis nga ni mu toll. Waaw, sëñ Mor maa ko gën a rëy sullu. Yow soxna Ayda, ma la jàppee mu la kattee. 2024 nga ñëwati. Soxna Mariam, na nga def? Damaa woor, maa ngi nii, waaye bu ma dogee yooyu ma la yónnee, dinaa la laaj ban nga ci gën a mën. Soxna Mariam, man damaa tuuti rek, waaye li ma waroon am yaram yëpp mi ngi ci sama sullu bi. Soxna Mariam, bu ma la kattee, soxna Mariam, ubbil sa lëf li, xonxal bi laa bëgg a gis. Dee ma defal audio di ma saaga ndey. Yaa bon. Yow Serigne Touba mi ngay mbubboo moo la weer. Serigne Touba mi nga jël di kaalawu ne Serigne Touba ni yow lay solo, di dox ni Serigne Touba ni ngay doxee lay doxe, di wax ni Serigne Touba ni ngay waxee la daan waxee. Jël photo Serigne Touba taf ko ci sa biir néeg, jël xasida yi teg ko ci sa kaw lal, jël kaamilu alxuraan bi wërale ko sa néeg ba mu fees. Te bu guddi jotee, bu taalibe yi demee, nga war a naafile, war a jàng xasida, war a jàng alxuraan, ngay wër jabaru jàmbur yi. Te da nga bon, parce que defoo ko ay célibataire, ay jabaru jàmbur, naan leen katt leen maak xonxal beeg Copparet beeg sa ñaari tis yeeg sama koy bu rëy beeg nooy sexee bopp bi. Yow bandi nga, yow Ngaabu. Yàlla weer na la, weeraat la. Waaye nag fi nga ko defee dafa safe, parce que da ko defee ci dëkk boo xam ne nit ñi ay dof lañ, muy Sénégal. Sénégal rek nga gis nit ni yow bàyyi Yàlla mi la bind, bàyyi yonent bi mi la Yàlla yónni, bàyyi Yàlla mi sàkk sa ndey, sàkk sa baay, di la dundal, di la wërsëgal. Dama ne Ngaabu kattkat bi, yaa kattoon jang, yaa kattaat si kattkat bi. Dama ne lii du 2022, 2024 la katt yu bees yi. Taalibe yi nag, yéen ku weddi seeni sëriñ, yéen a ko waral. Dama ne jamono bi fi sëriñ yu mag yi nekkee, kilifa yu baax yi nekk fi, dañoo amoon ay taalibe yu yiw, am ay taalibe yu baax, daan jàngale diine. Ñoom sëriñ yi jàngal seeni taalibe, ñu yor comportement bu baax, ba ku gis taalibe dem jébbalu ci sëriñam. Waaye jamono bii, taalibe yii fi ne, yéen a tax ñuy ñàkk respect seen sëriñ yi, yéen a tax nit ñi di weddi seen sëriñ yi, yéen a tax nit ñi di enregistrer seen sëriñ yi, yéen a tax nit ñi di xas seen sëriñ yi, parce que yéen ay duur rek ngeen di def ak i sos. Xale bu góor boobu yéeg fi, ñu tegal ko rédaction, introduction, développement ak conclusion, mu toog di ko lire. Xaw ma sëriñ ngaa boola teg di la réciter loo leçon, nga naan Kaliphone moo woote pour laaj 6 millions. Yéen ni ngeen mënee tiiñalaate ak ni ngeen mënee tojalaate, naka la Kaliphone di wootee di laaj 6 millions te du ngeen ko enregistré? Dama ne yéen, yéen a dof, yéen ñiy fekk seeni moroomu doomu aadama, koo xamul ci ndeyam, xamoo ko ci baayam, defalu la aani bee, nga taxaw jébbal ko sa àddina ak sa àllaaxira, ñaan ko yaa may yóbbu àjjana. Yéen, yéen a dof. Waaye ñun ñi leen di déglu duñu ay dof, ndax ñun topp ñu kenn, Yàlla rek la ñuy topp, ndax moo nu bind, moo nu sàkk, moo ñuy dundal, moo ñuy dugal àjjana, moo nu mën a yóbbu safara. Sëriñ bii dañoo war a jóg, surtout yoon wi mu bokk, ñu jóg defanteeg moom, parce que dafa toog di mbubboo sëriñ bu mag, te sëriñ bu mag bi ngay mbubboo naan da nga nuroog moom, nañ lay xoolee sëriñ boobu, nañ lay xoolee ni mu daan soloo, nañ lay xoolee ni mu daan waxe, nañ lay xoolee ni mu daan defee. Kooku lii nga def musu koo def. Kooku saa buñ ko tuddee lu baax la ñuy wax ci moom. Kooku saa buñ ko tuddee diine la ñuy seede ci moom. Kooku saa buñ ko tuddee lislaam la ñuy seede ci moom. Kooku saa buñ ko tuddee Seydina Muhammad la ñuy seede ci moom. Yow nag saa boo génnee ubbil ma sa xonxal bi bu naa kat ndey te amour sauvage nga yor, bandi nga, wuyu nga, amour sauvage, kattal sama ndey ak ñeppal sama ndey ak ubbil ma xonxal beeg soxna Ayda Seek, soxna Marème Dieng ak dégg la sama nangam. Yow ngay bandi, kan moo la mën a layal? Yéen taalibe yi, dama bëgg ngeen sawite tëddi. Saa bu ngeen yéegee di layal seen sëriñ yi, gàcce ngeen ciy jëlee. Da ngeen di def nit ñi gën a xeeb seen sëriñ yi, ndax du ngeen indi diine, du ngeen indi lislaam, du ngeen indi lu wóor. Ay fen ak ay saaga ndey rek ngeen di indi. Ñi leen di topp nag ñoo ko def. Waaye ku bàyyi sa ndey ji la jur, bàyyi sa baay bi la jur, ëmb la 9 weer, sa baay dundal la, sonn ci yow, nga nekk xale ba nekk mag, ñu def lu ne ci yow, nga bàyyi leen dem fekki bàyyu jàmbur boo xam ne xamoo ko, mosoo koo gis, mosoo koo dégg, xamoo ndeyam, xamoo baayam, nga ñëw jébbal ko sa àddina ak sa àllaaxira. Bu la sa ndey santee nga bañ, bu la sa baay santee nga bañ, nga dem fekk jàmbur ne ko jox naa la sama àddina ak àllaaxira, mu def la jaam, toroxal la ba nga mel ni mbootu mintu ñang ma ca gaaya. Yow da nga waroon a rus sax pour yéeg fii ne da ngay layal sëriñ bi kii topp nit ñi. Waaw, waaw, soxna Ayda, na nga def? Waaw, sëñ Mor maa ko ëpp sullu 2022. Waaw, sama sullu bi gis nga ni mu toll. Waaw, sëñ Mor maa ko gën a rëy sullu. Yow soxna Ayda, ma la jàppee, mu la kattee. 2024 nga ñëwati. Soxna Mariam, na nga def? Damaa woor, maa ngi nii, waaye bu ma dogee yooyu ma la yónnee dinaa la laaj ban nga ci gën a mën. Soxna Mariam, man damaa tuuti rek, waaye li ma waroon am yaram yëpp mi ngi ci sama sullu bi. Soxna Mariam, bu ma la kattee, soxna Mariam, ubbil sa lëf li, xonxal bi laa bëgg a gis. Dee ma defal audio di ma saaga ndey. Yaa bon. Yow Serigne Touba mi ngay mbubboo moo la weer. Serigne Touba mi nga jël di kaalawu ne Serigne Touba ni yow lay solo, di dox ni Serigne Touba ni ngay doxee lay doxe, di wax ni Serigne Touba ni ngay waxee la daan waxee.
Jël photo Serigne Touba taf ko ci sa biir néeg, jël xasida yi teg ko ci sa kaw lal, jël kaamilu alxuraan bi wërale ko sa néeg ba mu fees. Te bu guddi jotee, bu taalibe yi demee, nga war a naafile, war a jàng xasida, war a jàng alxuraan, ngay wër jabaru jàmbur yi. Te da nga bon, parce que defoo ko ay célibataire, ay jabaru jàmbur, naan leen katt leen maag xonqal beeg copparet beeg sa ñaari tis yeeg sama kool bu rëy beeg nooy sexee bopp bi. Yow bandi nga, yow ngaabu. Yàlla weer na la, weeraat la. Waaye nag fi nga ko defee dafa safe, parce que da ko defee ci dëkk boo xam ne nit ñi ay dof lañ, muy Sénégal. Sénégal rek nga gis nit ni yow bàyyi Yàlla mi la bind, bàyyi yonent bi mi la Yàlla yónni, bàyyi Yàlla mi sàkk sa ndey, sàkk sa baay, di la dundal, di la wërsëgal.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.